Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Non, tey dama leen indi xibaar bu neex. Su ma nee xibaar rek nag, séeréer yi jàpp ne macaron ak diwlin la. Déedéet, macha Allah, mais xibaar boo xam ne la, donc xibaar bu yéeme la sax, muy courant bi nga xam ne ñëpp dañoo yàgg a jooy facture courant. Birame Souleye Diop ñëw fekk ko 117, yóbbu ko ba 60 francs si un an bi ngeen di wax. Depuis 1960 ba léegi courant bi kenn mësu ko wàcc. Te phase test lañ nekk de ba léegi, maa leen ko phase test lañ nekk, dañuy testé rek. Surtout nag ñi naan avion bi du génn dem feneen, avion bi dafa war a dem fii. Avion bi bu jëmee fu muy jëm? Yéen, avion bi buy dem ngeen Ousmane Sonko warut a yéeg si avion bi, Jomaay li muy génn dafa bëri, avion bi toog. Ñun li ñu yéen da ngeen xamul ñi ñun complexe nekkul si ñaari leader yi. Dañ ne lépp mu ngi si réew mi, mën naa nekk te si réew mi lañ koy defee. Courant bi ñu wàññi de, fii si réew mi lañ ko defee si Sénégal. Macha Allah, jërëjëf président Diomaye, président Ousmane Sonko, waaye jërëjëf Birame Souleye Diop. Li ma gën a neex si ministre yi mooy kenn ku nekk lañ la jox, yaa ngi reyante pour raw sa morom. Ku si génn dem plateau rek, bu waxee yow da lay indil information boo xam ne yow yaakaaroo ko woon. Moo tax may leen sama gars yi, nànk-nànk, tempo tempo. Billaay wallaay, réew mi dana changé de. Birame mu ngi gérer or bi. Imagine toi mbay mi. Xaaral ma indi leen benn vidéo bu am solo si côté mbay mi tamit. Vraiment Birame, merci beaucoup. Mais non, lii neex na. Waaw, réew mi daa dëgër. Avion bi dafa war a génn, avion bi dafa war a naaw, wala avion bi bu li muy naaw di ko uti, ñi koy lebi tam mañ ko def si réew mi, si réew mi lañ koy def. Dama leen di fàttali, Ousmane Sonko bi muy wootee solution, waxutoon pétrole ak gaz. Moom lépp impôt réew mi rek la doon wax ne mun na si defar réew. Ñu naan ko non, système bi du nit, doxalin la. Te ñi non, complexe bi nekkul ci ñoom moo ma gën a neex. Am sans complexe la ñuy dund. Gis nga Covid 19 bi, ku mu yeewu dootoo yeewu. Dañoo war a moom suñu bopp. Te adduna bi, président yi ëpp doole si adduna bi ñu ngi tëkk wante. Anytime mën nañu xëy taal guerre mar day taal. Mais boo amul loo moomal sa bopp, foo jëm? Da ngay waaye di kenn ku ne na téye li moom. Xaaral ma indi leen vidéo bi, continuer commentaire bi. Non, kontaan naa. Voilà, xool leen vidéo bi ma leen tegal. Macha Allah, xoolal mbay mi. Lii nag maa ngi si woo ndaw ñi, di si woo diaspora. Lii mooy soqali réew, mbay mii nii. Sama gars yi, affaire bi du Ndakaaru rek de. Génn leen dugg si àll bi, xoolal ndox mi. Li ay nit, ay patriote ñoo volonté wu di def yii nii si biir àll bi. Moo tax ma leen Dakar du Sénégal. Gis nga ku si génn dem si àll bi bay. Non, baykat yi ñooy dem ba moom town bi. Waa town ñooy génn daw si àll, daw dem si àll bi, duñu fa am place. Sama gars yi, ñii foofu lañu, ñii dañoo comprendre lan mooy soqali am réew. Bay dundee, danañ leen jox engrais bu doy bu neexee Yàlla, danañ leen jox matériel yu ngeen bayee bu doy. Te Yàlla suñu borom moom, xam ngeen ne ndoxam mi moom, gars yi déjà autoroute de l'eau bi ñuy bëgg a tas partout si biir Sénégal, ngay bay noor ak nawet. Mais bu la fekkee temps dëkk bi avancé, nga taxaw, nga toog naan dëkk bi doxul. Mais dëkk bi day dem de, temps bi dafay dem. Caaxaan faaxee la séeréer wax, te séeréer la jëlee réew mi nag. Danañ leen jox waaye yéen tamit, yéen ñi nga xam yéenay bay nii di récolter, di ñëw di jaay, da ngeen ko yombal di gis. Ah, rëcc wuñu liñ doon xeex de, rëcc wuñu liñ leen daan wax de. Vidéo bi de maa ngi koy def 1 heure du matin, damaa sonn sax ko ma xool wallahi, waaye mënuma ko nelawaale te waxuma ko. Macha Allah.
Les gars, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Seen frère Xës bu Sonko di wax ni lundi 17 avril, nouvelle bu neex bi nga xamante ni démb ba léegi ñu bëri dégg nañ ko, mi ngi bawoo ci le ministre de l'énergie, monsieur Birame Souleye Diop. Annoncé nañ ci njëgu courant bi nga xamante ni 117 francs kilowatt bi moom lañ ko doon jaayee. Tey nag mu war a ñëw jar 60 francs, une réduction de 50 %, maanaam prix bi dañ ko dagg ci digg bi. Loolu nag mu nekk tawféex boo xamante ni, parce que ku ne xam na ni énergie, surtout courant nga xamante ni moo yor àdduna, parce que lépp luñ fiy defar rek courant moo koy defar en général. Industrie yeeg fépp ba ci téer yi nga xamante ni chaque jour ñu ngi joytu courant bi dafa seer. Kon tey prix ñaw sax mën na fa jaaree wàññeeku. Boo doon fay sa ñaw 10 000 francs, tey war nga fa mën a jaaree fay 5000 francs. Kon nag ñi ñaan Yàlla rek di wax ni bu ci loolu essence toppee ak gasoil, Sénégal na dugg ci géeju bànneex ak tawféex boo xamante ni si njëriñ, parce que kenn du ko mën a natt. Lépp nekk xéewal ci askan bi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo sonnoon pour changer régime bi. Chaque jour nag ñu teg ay jéego yu bees, ay mbaqus, ay cadeau Tabaski, ay cadeau Korité, cadeau 4 avril. Cadeau yi du jeex, parce que ñi jàmmaar lool defuñu seen xel nguuru liggéey réew mi rek moo leen ñor, uteeg ñi fi nekkoon. Waaw, kon nag ñuy ñaan commerce bi, ministre bi, 1000 éléments yi mu war a recruter, ñu gën a taxaw taxaw askan bi. Mooy Sénégal Da ngay gis nit jëndee benn mbir 50 francs, bu ko jaayee 300 wala 500 lekk. Pour lan? Ut bénéfice boo xamante ne nii du jeex ak ñàkk yërmande pour taxaw askan bi. Kon nag war nañ mën di contrôler bu baax a baax boutique yi. Du ceeb ak diwlin rek moo war a wàññeeku ak suukar, prix yëpp a war a mën a wàññeeku ba ci warga.
Birame Souleye bay lay def waay, eh bay lay def waay, eh Birame Souleye bay lay def waay, eh Birame Souleye, Birame Souleye, Birame Souleye Diop, Birame, ay Arbura wal ma Birame Souleye. Information bi de moom gars yi waxaguñ ci moom, mais ñoom sans limite moom laa xam ni wax nañ ci. Ñoom laa gis suba ba léegi maa ngi toog jàkkaarloo télé di xaar bu ko wax, mais ñii defoo rek la ñuy wër nekk rek, waa rëbb defoo, waa rëbb fen di duul rek la ñuy wër. Birame Souleye bàyyee def waay, eh waa APR kaa leen partagé lii way, eh partagé leen lii, bàyyi leen li ngeen def waay, eh.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Sama gàcce keroog gi, képp ku sant Ndour da ngaa rus, mbooleem ku sant Ndour rek da ngaa rus. Maimouna Ndour Faye de, keroog bi mu waxee Bassirou Diomaye Faye laaj bañ tontu ko, daa mel ne daal xale buñ xarfal ba pare na ko demal nga jëndi tàngal. Nii la mujj a def, puudar ba faare, gerefaas ba wàcc, kanam gi tas, may ko ba dëng. La ilaha illallah, xarfal en direct.